Bismillahi fas naa yéene tàgg Cheikh na Zul Fadila jar na bàkk ci jaloore ñépp a àndandoo na Cheikh Fallu am na ci mayam de jar na bàkk ngir jaloore. Yaanu may ñu kañ la gaaw ci sunu soxla wax mu am sa cër la yaa kërëy jaloore. Yërmande nga baaxoo tax nga ñépp seexoo kenn du daw di yuuxoo Mbàkke say jaloore. Rakki xam bi xam daa xad xawayta majda wa matal nuru sudaa Mbàkke ay jaloore. Tax nga ndaw du juuyoo diine ji du juuyoo kenn dootu ŋaayoo Mbàkke ay jaloore. Fallu laahi yuuti man yashaa'u yuuti fadluhu du tuuti moo ko may jaloore. Tànn jaam ba jox ko la ko soob mu yor ko ci ngëneel jëfal ko muy falay jaloore. Doomi jant ngeeg leer penku teem dafay leer doj wu ngor du xande rëy na ay jaloore. Jant booba Bamba moo di Seexi Bamba day sëriñ di bàyyi ba may na koy jaloore. Moom ñëwam nga daawoor daa ñëwaale ak koor Bamba naa ko waaw góor leeka ma dayoore. Yonent Yàlla Isa bam juddoo ca saasa wax ni maa di Isa doy na ay jaloore. Liir bu wax ni maa ngi jaamu Yàlla baa ngi ndaw lu Yàlla laa ngi ndey jegis jaloore. Buur ba dellu def lii juddu woor ñu naa lii mës la am ñu naa lii doy na sax jaloore. Sëñ bi moo ni suma Awa Buso mi maam gan gi meew du soxlaam daa andi jaloore. Tax ma naa la ahlan marhaban wa sahlan shukran ñu kañ la ndaxte say jaloore. Seexi Fallu yaa daan penku Mbàkke yaa daan sowu Fallu yaa daan yaa kërëy jaloore. Moo fi dindi juunoo doo fi gis lu juunoo Mbàkke ñoo ngi soo sant say jaloore. Daan nga ñépp naa saay dellu def nu ay gaay Seexi Fallu yaay waay yow mi am jaloore. Seexi Fallu yaa baax Yaa nu tàggaleeg taax, yaa nu woddu ci taax, yaay borom jaloore. Ñépp sant naa faax, toog fu feex ci santaax, naa la Mbàkke yaa baax, yaa ka am jaloore. Yàlla nee na yow la, yónneen bi nee na yow la, Bamba nee na yow la, kay boroom jaloore. Seexu Fallu habli min xadimi soxli, maag murid yu gëm li, Mbàkke yaay jaloore. Barke Seexi Fallu moo waral ñu kiiloo, Mbàkke ñu wakiiloo, gëm la cay jaloore. Yàlla buur nga déggoon, waa diiwaan nga dëppoon, loo fa wax mu sax lool, lii ci say jaloore. Yàlla buur nga déggoon, waa diiwaan nga dëppoon, loo fa wax mu sax lool, lii ci say jaloore.
Barke Borom Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi delluwaat di ziyaaraat ñëpp te di jaajëfal ñëpp. Indi woon tawaalif bi nga xam ne sunu wayjur moo ko def ci sëñ Fallu ci Kazu Rajab gi, ñu jukki ci ay bayit rek doon ci barkeelu ci weer wi. Di ñaan sunu borom defal nu tawfeex, defal nu taysiir, te defal ko sunu kilifa yëpp, defal ko sunu sëriñ yi, defal ko itam ñi nga xamante ni saa su nekk it ñi ñuy bàyyi xel di ñu béggee te jëm Sëriñ Tuubaa ji rek tax. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñëpp. Di wax ni rek nanu ko daan waxee, Kazu Rajab gi lépp luñ ci jaamu Yàlla te ñaan ko, Yàlla na ko sunu borom nangul, defal na ko hadiyey Rasulullah, defal na ko hadiyey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ànd dem ci jàmm, dikk ci jàmm, bi jaahi Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.